Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Kii ñu taxawal nag mooy Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass. Tey ñu fekk la fii ci xew Abdou Aziz Aly Ndiaye. Yaakaar naa ne ngeen am ay relation yu particulier. Tey nga ñëw fii teew ci xew bi. Dañ lay nuyu rek, président, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, mais am mbégte ak contentement rek. Wax dëgg Yàlla, xew-xew bi ñoo xam ne dañ ko bokk ñun ñëpp, muy xew-xewu mbégte li fi nit ñëpp teewee, ndax wóolëre, ndax xaritoo, ndax àndandoo bu yàgg, ndax wóolëre bi tax ñu daje fi moo fi indi. Aziz di bokk, ñu bokk li ñuy liggéey, bokk fu bare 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 bari loo xam ne ñoo ko séq. Kon boo amee bés, boo amee bésu bànneex comme bésu naqar, Yàlla lañ koy yéex a jot, waaye noonu la nit di ànd ak nit. Naqar moo fi nekk ak bànneex. Bésam bii nag bés la boo xam ne dafa particulier lool ci moom. Muy mu doon tuddal doomam. Wax dëgg Yàlla, ñu am ci mbégte teew fi ko ñëpp rek. Wax dëgg Yàlla, jaajëfal ko, ndokkeel ko. Looloo waraloon suñu teewaay fii. Waaw, ñëw nag fekk fi suñu ay nawle, suñu ay rakk, suñu ay xarit. Le monde de la lutte ñoo aye. Le monde sport beeg yëpp ñoo fi daal. Aziz mi ngi yëngu ci làmb, mais en même temps mi ngi opérateur économique la. Ay nawleem, ay xaritam, ay andi jàmm, ñëpp teew fi. Loolu mooy Sénégal, ah. Di jëmale, di def lu baax te di ko wax. Parce que fii koo fi xas rek, xas nga sa mbokk. Boo ñëwee ci xew-xew yi rek nga koy xamee. Looloo waraloon suma teewaay fii.
Mu mel ni tey moom li nga defoon moom, tey moom la def. Nga jël doom.
Est-ce que toppatoo, est-ce que.
Nga tuddee Maodo, moom mu tuddee Baye.
Waaw, mais est-ce que copié wu ma sax?
Ah, xam naa ko, yéen a bokk, yéen a bokk kii.
Waaw, ñoo bokk xadara bi. Waaw, mais loolu dafa rafet. Parce que tamit rakk, nit koo bokkal da nga koy nawloo. Te ànd Baye ak Aziz nawlante la. Aziz amul sago Ci Baye, Baye amul sago ci Aziz.
ci Baye.
Loolu nag moom ay jàngale la ci lépp. Ay jàngale la, parce que tamit gis nga internet bi ngay gis ni mu amee li lu nit di xool di ko roy, noonu la amee safaan. Mais ngala na ci nit ñi di concentré du xool, parce que ngëneel yu bari mi ngi ci. Des fois nga gis loo xam ne tey ci ay wax, ci ay waxtaan wala ay def-def yoo xam ne tey, wala ay jëf nit di jëf, day mel ni ki yow lay waxal. Ku ne xam nga ci li nga nekk. Ku nekk ci safaan xam nga, ku nekk ci lu baax xam nga. Moo tax internet bi dañuy wax rek, mais barki Cheikhou Tidiane, chaque jour nga gis lu la yedd, lu la yedd, lu la orienté. Yow kay yaay jël sa yoonu bopp rek. Waaye tey lii Aziz def ni dafa rafet, te képp ku baax ku ne, waajur gu ne, waajur goo gis ci àddina, njabootam nekk benn moo ko gënal loo gis ci àddina. Xam nga ñi seen ni waajur Baye Alé Ndiaye, mais fee mu tëdd, ku ko fëggoon ci bàmmeelam nii, te mi ngi leen di gis de.
Waaw, ñoom ñoo
Mi ngi leen di gis, xam ne fee mu tëdd xolam sedd na lool. Am na ñoo xam ne tey bu ñu sañoon am ko si seen ay doom. Am na ñoo xam ne tey li tax ñu dem barzaq dara yóbbu leen fa lu njaboot bu jubóowul. Atte guddi, atte suba ak ngoon. Kon nag lii jàngale la rek. Waaw, jàngale la, te ku nekk soo amee, parce que di waa ji di wax naan tey la ngay muñal jàmbur ba nekk ak moom, boo ko muñalee sa mbokk ànd ak moom. Billaay wallaay tallaay, li ngay muñal jàmbur ba ànd ak moom, kenn du leen dégg. Boo ko muñalee sa deret ànd ak moom. Te nag boo bàyyee sa mbokk fii dem di ànd ak mbokku jàmbur, parce que soo tôt ou tard, billaay wallaay tallaay, bu ñuy waxtaan dina la xaar ñu.
May ñu ñu ñëw.
May ñu ñëw. Kon nag loolu jar na. Aziz li mu def nii, képp ku baax bëgg lu baax da nga koy rafetlu.
Macha Allah.
Te nag lii rek mooy àddina. Nawlante lii yii nii tey, bu njëkk ba rakk moo doon xool mag tuddee ko doom. Mais tey mag bu demee ba xool rakkam, bàyyi fi ay mag, parce que Aziz am na ay mag. Ah, am na ay mag. Kon nga xam ne seen ànd, Yàlla na leen seytaane seexlu. Yàlla na leen cet seexlu. Yàlla bu seytaane mën ci ñoom dara. Parce que ànd léegi nii dafa doy, dafa metti. Man mi di wax ak yow, lu ne dama koy dégg ci sama diggante ak Maodo. Xam nga, lu ne, lu ne, lu ne dama koy dégg.
Mais moom jàmbaar la.
Waaw, moom it day dégg lu ne ci man, mais comme li may wax rek, Yàllaa ñu boole te dañu sakk suñu nopp yi. Ba nga xam ne boo bëggee sa digganteeg sa mbokk wala sa xarit kenn bañ ci am yoon, da ngay def li Yàlla wax: in jaakum faasiqun bi nabayin fatabayyanu an tusibu xawlan bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Yàllaa ko wax ci suratul Hujurat, mu ne: yaa ayyuha allazina amanu in jaakum faasiqun bi nabayin fatabayyanu.
An tusibu xawlan bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum naadimin. Maanaam information foo ko déglu, foo ko déggee, na nga ko leerlu. Soo ko dul def, ci erreur ngay dëkk. Waaye léegi Sénégal da ngay dégg teel na damm na. Loo gis tey, loo gis léegi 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 nit wax ko mu mel ni yaa ko fekkee. Li ngay njëkk a def mooy publier ko, mel ni yaa ko fekkee. Dañuy leerlu di gëstu, surtout tamit yéen ñi nga xam ne Yàlla da leen nattu, yéen ñi ngeen xam ne Yàlla daf leen nattoo, parce que liggéey bii ngeen di liggéey, barke Cheikhou Tidiane, jaamu Yàlla da ci nekk. Jaamu Yàlla. Liggéey bi ngeen di liggéey, liggéey bu waay di liggéey na doon jullit. Billaay wallaay tallaay, da nga cee mën a dugg àjjana. Ci kaw nga koy def ni ko Yàlla bëggee, ngay rafetal, parce que boo gisee loo xam ne lu ñaaw la, bien vrai que liggéey da ngeen di dem ut information, mais des bonnes infos bi da leen liggéey bi ngeen di liggéey, da ngeen cee mën am Yàlla, da ngeen ci mën a am àddina fii, am ci àllaaxira. Ci kaw nag nga xam li Yàlla santaane. Ne leen di rafetal seen métier bii, bañ di concentré ko ci ay vues, dem ni dem nga xam ni dof bii bu ma ko dékkee micro bi dana wax ba toj àddina. Nga xam ne kii ay nagam ñëwul, nga dégg ko micro mu xas nit ki ba mu ràpp, tu es fautif. Parce que xam ngeen da leen dégg seen micro ñeen ko war a dégg. Làmb bari na, mais ñu war a wax dëgg waxuñu. Ngeen war a dégg journaliste yéen ñii sawaroo leen di dem ci wax ci nit koo xam ne il est instruit. Quelqu'un qui parle, ki war a wax, da leen dem ci gaa yi war a wax. Gaa yi war a wax xam li ñuy wax, te bu ñu waxee nit ñi xam ne ñii li ñuy wax day defar. Da leen dem ci ñoom te bàyyi di jël micro yi dem waaju dem toog jël xaw ma ay volem, jël ay affaire am, ngeen dégg ko micro bi mu tas dëkk bi, suba ñu jël ko dégg ko TikTok. Xam nga yooyu dee leen góorgóorlu ci loolu, parce que loolu nag xoolal suñu milieu bii, suñu métier bii, barke Seydi, am ngeen ci part de responsabilité bu mag. Ci kaw ngeen xam ni tey ñun ñëpp bokk. La lutte, c'est toute une corporation. Làmb du mbër. Làmb ñun lu ñu bëree bëri ak lu ñu def, yéenay jël image yi tasaare ko. Kon yéen da ngeen ci am seen gagne-pain. Kon nag neen ci gën a góorgóorlu. Bu ko defee ñun ñëpp ci gis suñu bopp. Li dus nag bi ñëpp xajul ci cin bi. Ah, ñi leen di bëggee, di leen ziar. Li xew na waaw, non, kooku kay dina maa leen jox rendez-vous kay. Lu gàtt gàtt kay dinaa am na lu ñuy waaj ci xew-xew yi nga xam ne xew na ci làmb ji ni xaju fi.
Mais nga lancé jeunesse bi benn message comme ni nga ko doon defee, parce que gis nañ ne trop c'est trop, affaire yi mi ngi bëgg ëpp.
Non. Waaw, mais lu ci am mën a xew rek mooy tey waxtaan moom dañ koy, nous sommes une association bien organisée. Am na loo xam ne buñ koy def, ñun ñi nga xam ne dañ ko ŋànk, dañ leen toog dugg suñu ruq waxtaan.
Ba pare.
Bu ñu waxtaanee ba pare, bis bu ñu waree génn, incha Allah dinañ leen woo wax leen lu ñu taataan.
Macha Allah.
Parce que association noonu lay doxee. Malgré je suis le, xam nga, man la ñu jiital, mais lépp loo xam dama koy def, dama ko bëgg a yëgoog samay nawle, samay xarit, sumay am jàmm. Waaw, pour njuumte du am. Incha Allah di ziar ñëpp. Ah. Jaajëf waay, yal na Yàlla fay, jaajëf waay.
Macha Allah.
Di jëmale di def lu baax te di ko wax. Parce que fii koo fi xas rek xas nga sa mbokk. Boo ñëwee ci xew-xew yi rek nga koy xamee. Looloo waraloon suma teewaay fii.
Mu mel ni tey moom li nga defoon moom tey moom la def. Nga jël doom.
Est-ce que toppatoo, est-ce que.
Nga tuddee Maodo, moom mu tuddee Baye.
Ah, mais est-ce que copié wu ma sax?
Ah, xam naa ko, yéen a bokk kii.
Waaw, ñoo bokk xadara bi. Waaw, mais loolu dafa rafet. Parce que tamit rakk, nit koo bokkal da nga koy nawloo. Te ànd Baye ak Aziz nawlante la. Aziz amul sago ci Baye, Baye amul sago ci Aziz. Loolu nag moom ay jàngale la ci lépp. Ay jàngale la, parce que tamit gis nga internet bi ngay gis ni mu amee li lu nit di xool di ko roy, noonu la amee safaan. Mais ngala na ci nit ñi di concentré du xool, parce que ngëneel yu bari mi ngi ci. Des fois nga gis loo xam ne tey ci ay wax, ci ay waxtaan wala ay def-def yoo xam ne tey, wala ay jëf nit di jëf, day mel ni ki yow lay waxal. Ku ne xam nga ci li nga nekk. Ku nekk ci safaan xam nga, ku nekk ci lu baax xam nga. Moo tax internet bi dañuy wax rek, mais barki Cheikhou Tidiane, chaque jour nga gis lu la yedd, lu la yedd, lu la orienté. Yow kay yaay jël sa yoonu bopp rek. Waaye tey lii Aziz def ni dafa rafet, te képp ku baax ku ne, waajur gu ne, waajur goo gis ci àddina njabootam nekk benn moo ko gënal loo gis ci àddina. Xam nga ñi seen ni waajur Baye Alé Ndiaye, mais fee mu tëdd, ku ko fëggoon ci bàmmeelam nii te mi ngi leen di gis de.
Waaw.
Mi ngi leen di gis, xam ne fee mu tëdd xolam sedd na lool. Am na ñoo xam ne tey bu ñu sañoon am ko si seen ay doom. Am na ñoo xam ne tey li tax ñu dem barzaq dara yóbbu leen fa lu njaboot bu jubóowul. Atte guddi, atte suba ak ngoon. Kon nag lii jàngale la rek. Waaw, jàngale la, te ku nekk soo amee, parce que di waa ji di wax naan tey la ngay muñal jàmbur ba nekk ak moom, boo ko muñalee sa mbokk ànd ak moom. Billaay wallaay tallaay, li ngay muñal jàmbur Ba ànd ak moom, kenn du leen dégg. Boo ko muñalee sa deret, ànd ak moom. Te nag boo bàyyee sa mbokk fii, dem di ànd ak mbokku jàmbur, parce que soo tôt ou tard, billaay wallaay talaay, bu ñuy waxtaan dina la xaar ñu.
May ñu ñu ñëw.
May ñu ñëw. Kon nag loolu jar na. Aziz li mu def nii, képp ku baax, bëgg lu baax, da nga koy rafetlu.
Macha Allah.
Te nag lii rek mooy àddina. Nawlante lii yii nii tey, bu njëkk ba rakk moo doon xool mag tuddee ko doom. Mais tey mag bu demee ba xool rakkam, bàyyi fi ay mag, parce que Aziz am na ay mag. Ah, am na ay mag. Kon nga xam ne seen ànd, yàlla na leen seytaane seexlu. Yàlla na leen cet seexlu. Yàlla bu seytaane mën ci ñoom dara. Parce que ànd léegi nii dafa doy, dafa metti. Man mi di wax ak yow, lu ne dama koy dégg ci sama diggante ak Maodo. Xam nga, lu ne, lu ne, lu ne dama koy dégg.
Mais moom jàmbaar la.
Waaw, moom it day dégg lu ne ci man. Mais comme li may wax rek, Yàllaa ñu boole te dañu sakk suñu nopp yi. Ba nga xam ne boo bëggee sa digganteeg sa mbokk wala sa xarit, kenn bañ ci am yoon, da ngay def li Yàlla wax: in jaakum faasiqun bi nabayin fatabayyanu an tusibu xawlan bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Yàllaa ko wax ci suratul Hujurat, mu ne: yaa ayyuha allazina amanu in jaakum faasiqun bi nabayin fatabayyanu an tusibu xawlan bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Maanaam information foo ko déglu, foo ko déggee, na nga ko leerlu. Soo ko dul def, ci erreur ngay dëkk. Waaye léegi Sénégal da ngay dégg teel na damm na. Loo gis tey, loo gis léegi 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 léegi, nit wax ko, mu mel ni yaa ko fekkee. Li ngay njëkk a def mooy publier ko, mel ni yaa ko fekkee. Dañuy leerlu di gëstu, surtout tamit yéen ñi nga xam ne Yàlla da leen nattu, yéen ñi ngeen xam ne Yàlla daf leen nattoo, parce que liggéey bii ngeen di liggéey, barke Cheikhou Tidiane, jaamu Yàlla da ci nekk. Jaamu Yàlla. Liggéey bi ngeen di liggéey, liggéey bu waay di liggéey na doon jullit. Billaay wallaay tallaay, da nga cee mën a dugg àjjana. Ci kaw nga koy def ni ko Yàlla bëggee, ngay rafetal, parce que boo gisee loo xam ne lu ñaaw la, bien vrai que liggéey da ngay dem ut information, mais des bonnes informations.